Adduna si nu ne day bërëb diir bu gàtt lañ fi ne. Sëñ Tuubaa dara wax ne àdduna dafa gàtt, te li muy gàtt gàtt dundug doomu aadama moo ko gën a gàtt, te dundug doomu aadama li muy gàtt gàtt fi muy mane ak fi muy tëlee ku gën a gàtt. Kon diir bu gàtt lañ am, diir bu néew lañ am, te liñ fi jëf mooy wane, mooy jur ëllëg fan yi ne. Kenn ku ne li nga jëf moom ngay gis ëllëg. Fa kullu ma ajraahu shaxsun min amal fa sa yara jazaahu yawmal wajal. Loolu la Sëñ Tuubaa wax, lu waay jëf rek di nga ko gis. Loolu mooy fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Lu waay jëf mu tuuti mu bari lépp di nga ci teg bët. Adduna lu gàtt la, jërul dara. Ku xool bis bii nii buñ ci daa ñëw noonu ñi di ay gone di ci fekk Sëñ Muaas ak tey, da ngay xam ne àdduna moom amul solo, lu ñàkk solo la, lu gàtt la. Kon soññee bi mooy nun ñëpp nu maasee bàyyi xel, xam ne cib tukki lañ ne. Sëñ Tuubaa dara wax ne ndax xam ngeen fuy bitim réew? Ñu ne ko Mbàkke bon ci baaxee nu jël. Mu ne bitim réew mooy fii ngeen ne. Li feeg yaa ngi ci àdduna rek yaa ngi ci bitim réew. Réew moom mooy fële ñu jóge woon fa suñ borom. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Suñ borom fa lañ bàyyi ko te fa lañ war a delluwaat. Am na ñoo xam ne nag ci yoon wi la ñuy teg, bërëb yi bari na, waaye li mat a góorgóorlu mooy fexe ba booy delluwaat ci suñ borom dellu ci bërëb yi gën a kawe fa Sëriñ Tuubaa. Te Sëriñ Tuubaa ci biir Rasulullahi lay tabbi, te waxoon na ne képp ko ànd ak moom dana la dugalaale fii jay bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nag, Sëñ Bay Jaxate dafa waxoon ne sëriñ bi wax na, bind na, def na nu gis te digle na, yii moo ko warkat wàcc na, mësula moy mësula fo. Waxa ma gën waxi ku ne, jëfa ma gën jëfi ku ne, waaye ma gën waayi ku ne, waaye ji dëgg nag du fo. Foo gis ku ne fi waaye ma, muy fooka nekk foppa ma, bul gëm ni kooka waaye ma, waaye ji dëgg dootu fo. Foo gis ku ne fi waaye ma, muy fooka moy xumaaga ma, foo gis ku ne fi waaye ma, weddil ndegam gis nga mu fo. Wurus bu yàggee am xumaag, xaalis bu yàggee am xumaag, lépp lu yàgg am xumaag, xumaa sagi xumaa moo fi ruusaga fo. Bàmba wurus wu sell la, waayam dërëm bu sotti la, te ku amee rax yëru la, ab raxa bon day taxa fo. Am po bokkul ci murit. Sëñ ba jax daa wax ne murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba am ay murit te kat dug murit. Gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba dundam nga far jee mu réereek murit. Murit lu sell la, mooy li gën a kawe ci dundu lislaam, ci ni ma koy wax. Sëñ Tuubaa wax na ne képp ko ànd ak moom te Yàlla kese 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 tax, na nga xam ne Yàlla dalay wommate ci moom, mooy ci doxam la la Yàllay wommate. Te wax na ne képp ku ànd ak moom te Yàlla kese kese tax, na nga xam ne yaa ngi ci loxol suñ borom, yaa ngi ci loxol Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ay caaxaan ma yeewu ko. Sëñ Tuubaa doxam doxam bu sell la, wax na ne moom doxam bépp ci biir suñ borom la koy dox, mooy li gën a gaaw ci dox. Fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka. Kon ànd ak Sëriñ Tuubaa lu rëy la, tawfeex ju rëy la itam. Waaye nag kii ànd ak sëriñ bi wërta nax boppam, dafa war a fexe bay góorgóorlu ci ndigali sëriñ bi, moytu ay tereem. Sëriñ bi digle na ñu xam lu sunuy farata, loolu yi ndigalul Sëriñ Tuubaa la ci bërëb yu bari yu mu ko digle. Digle na nuy góorgóorlu ci jàng alquranul karim, kullu muridin bi yeluuzu fal yudim tilawatan li xayri dikrin qadru sim, loolu ndigalu sëriñ bi. Digle na itam ñu baril tudd Yàlla, te tudd Yàlla mooy xasiidaam yi nga xam ne daa moom mooy tudd Yàlla gi gën a kawe. Loolu sëñ bi digal na nu koy jàng te sax ci, te lu mu gën a bari moo ci gën.
Ndax yaa ayyuha alladina amanu uzkurullaha zikran kasiran, zikru fukk suñ borom waxee kasiran la cee teg. Wa dakirina Allaha kasiran wa dakaru llaha kasiran wa dakara Allaha kasiran. Sëñ Tuubaa defaral nu tudd Yàlla yu kawe muy xasidaam yi ñu ci war di jëfandiku, ndax mooy dundug ruux, boole kook jëfandikoo ay teggin. Sëñ Tuubaa da wax ne teggin mooy maye Yàlla, jaamu Yàlla yi moo lay may nga dugg àjjana, waaye teggin mooy maye Yàlla. Murit dëgg dëgg ci teggin lañ koy xamee. Teggin day feeñ ci waxam, feeñ ci jëfam, feeñ ci axwaalam yépp. Murit it day góorgóorlu ci def ndigal, bàyyi tere, ak moytu tooñ, ak moytu mooy Yàlla. Sëñ Tuubaa dara wax ne da ko giñ ci Yàlla ne giñ naa ci Yàlla ne ëllëg yowmal xiyaam lu dul maanaam ku lu dul ak njub du fa jariñ kenn dara. Tallaahi laysa yanfau saxsa gadan xinda xululi ramsihi xayrul huda aw kama qaal radiyallahu anhu wa ardaahu. Kon noo ngi dénk suñu bopp, di ko dénk ñëpp, ñu xam ne murit Sëñ Tuubaa da ko misaal ci liir bu ndaw bii doog a juddu, wax ne liir amut lenn lu mën a jëfandikoo lu may meew mi balle ci wenn ndeyam kese la mën a jëfandikoo, mënta jëfandikoo leneen. Mooy da nga war a yem ci sëriñ bi, di yem ci ndigalam, di moytu ay tereem. Lu mu la digal nga yem, nga xam ne loolee mooy ca la sa njariñ ne. Daana waxit ne nit ki ki muy nàmpe, xale bi ki muy nàmpe, ndey ji muy nàmpe day feeñ ci moom. Bu amee soow dana feeñ ci moom, bu amul soow nag dana feeñ ci moom. Wax ne nag na ngeen xam ne man maay seen ndey, mooy sunu ndey di sunu baay. Wax ne ku nàmpe àdduna ñëw wër ma ci wet yépp, nee na ku bëgg agsi fi man da ngay jéggi àdduna moomu doog ma gis. Sëñ Moodu Xari Buso mas naa wax Sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg a bokk ci sa ñoñ. Ne sëñ bi ne ko loolu day lu ko mat la, lu mat a sakku la, ndax bari na ñoo xam ne jàpp nañ ne ñi ngi ànd ak man te fekk ànduñoo ak man, ndax àdduna daa ñëw topp sama ginnaaw di ma dàq, di ma dàq, nekk ci sama ginnaaw te mënuma jot. Am ñoo xam ne dañoo ñëw yem ci àdduna soosu, téye ca, ngoy ca, te fekk maa nga ca seen kanam. Ne ñooñu fu ma yem rek, fu seen dund yem rek, foofu la seen mbir yem. Kenn yar musal ci loolu. Kon nax sa bopp baaxul, dund gi gàtt na, te àdduna itam lépp loo fi dàkk ba am ko da ngay gis ne lii du dara. Xëy na xale bii doog a jóg mënta dégg loolu, waaye mag xam ne dana xam loolu. Lépp loo yaakaar ne lii mooy sa yaakaar ji gën a kawe, bis boo demee ba àgg ca day mel ne du tus. Àdduna ci boom moo kasaraabin bi qii'atin yaxsibuhu zam'aanu maa'an, loolu la ko suñu borom misaale. Mook ndox mi ngay séen mu mel ne luy melxat ci digg tëli bi, noonu nii la mel. Boo demee ba àgg ci gis ne fii ndox nekku fi. Moo tax jë amul solo, warta nekk sa yitte. Yitte murit jenn la, muy ngërëmul Yàlla rek la war a dàkk. Idil muridu la yuridu abadan xayra rida rahmaani. Mel na ne guddal naa, maa ngi jégalu bu baax guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.